Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi. Rëba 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 rëb bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, Tooni mën na mi ci mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg. Njol toj toj moo toj kaani paccal li ngom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.
Adja, a yaa ngi noonu. Dama ne woon damay génn léegi, sama wóllëre waa ma woo ni téléphone. Ma war a dem seeti ko, waaye dama ni bala maa génn.
Waaw.
Ma def sama manin.
Waaw, day sa yaay góorgóorlu.
Ñaata fan a ngi nii, bis bu ne ma ne la jàpp ñaar yi.
Ah, mu ngi bëgg def ay kii de, ay fan de.
Ñaari tey yaa ngi nii, lépp ci ëmb bi rek.
Waaw.
Te tubaarkàlla, gis nga doom ji suñu borom.
Waaw.
Xam naa ne dina def sutura. Ndax maa ngi sama xarit bopp moom, benn bakkan boo xam ne noo defandoo armée. Ba nin bàyyendoo ñëw di def sécurité à proximité. Te kooku dama amoon yéene bi ñuy nekk armée, ma ne ko yow dinaa la bu ma amee bis boo amee doom ju góor dinaa la ko dippi. Te kii moom mooy borom.
Wallaay ndeysaan.
Tur wii nii. Moom mooy borom, te wax naa ko ba noppi, te nee naa ko yow laaju bul ñëw sax bu la neexee. Yëg-yëg bee ci am solo, te am naa yëg-yëgu tuddee la doom, te dinaa la tuddee doom, ndax jabar ji suñu borom def na ni mu nga ci diggante.
Waaw.
Yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Xam nga dinaa la dolli benn affaire. Gis nga nit boo nekk sa jëkkër. Xale dañoo génne ay astuces yu bees. Ay astuces yu ay carte, ay astuces yu affaire yu ay monot, ay yooyu yëpp di neexal seen sëy. Man tamit ma bëggoon neexal sama sëy. Ambiance ka.
Waaw, moo tax man moo li nga ma jox.
Waaw.
Li nga ma jox kay astuce mën ta romb lii.
Astuce bi moo taxoon Comme dañoo nekk ci mois d'avril, man tamit ma ne sama astuce bu may génne ci avril mooy defal la poisson d'avril, naxee la ko pour nga kontaan.
Astuce mën ta romb. Moo
Naxee la ko.
Naxee ma lan?
Ah, ëmb bi. Te loolu kontaan nga.
Dégguma bu baax de.
Ma ne astuce laa génnee, comme ay monot yooyu dafa agressif. Ah, ma daal ne xaaral ma génnee astuce su ëmb, naxee la ko, defal la ko ñu gàggat ëmb ci avril bi. Dama la doon nax, ama la doon poison rek. Dama laa jox kii bu cadeau, kii daal poison la, naxee la ko daal, foo ak sama jëkkër rek, naxee la ëmb bi. Dama doon foo.
Yaa ëmb.
Astuce la rek, ay feemi jigéen.
Kon daal maanaam ni ma déggee mooy xaalis bi may for di la jox ak li may def yëpp di wër di nettaleeg di yëpp yëpp ëmb.
Ah, pour man dangaa kontaan ci kii bi sax, yow xam nga ne mënoo kii di.
Ah, bu dee da ngay kaf rek, mais man damay kaf.
Waaw, lu may kaf ci loolu, man xam naa ne.
Bu dee da ngay kaf rek, moom man damay kaf.
Waaw, mais yow sa kii kiiwul, ma daal ne xaaral ma defalee la ko ñu kontaan, ambiance, génne astuce su jigéen kaf noonu.
Sama lan lanul?
Sa kii bi kiiwul.
Eh, ma
Ah! Waay, waay, waay,
Na ma dal, dóor ma ko, na dal.
Waay.
Illaahi.
Ku kiyam kiiwul.
La illa yow ku Yow ku ëmb kenn ko dóor.
Ku kiyam kiiwul. Ku ëmbi la ndekete ne déggoo li ma wax.
Yow lii sa kaso xaj na enfant femme enceinte enceinte.
Poisson d'avril la nee na. Umbul.
Na dee du man.
Yaay.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Berbère. Monsieur Berbère.
Tu connais Berbère?
Allô? Non, je ne connais pas. Allô?
D'accord.
Yow looy wax nii? Bismillah jàmm. Allahu akbar. Non. Chut, yeneen problème. Xoolal sama apprenti bi ñu may wax léegi ci téléphone que ni dafa def choc. Man dama xamul lii lan la.
Ah, mais amoon na permis ak assurance quand même.
Waaye bàyyi, gis nga ñii, man daal xam nga léegi lan moo ma jaaxal ci jamono ji léegi. Ñi mujj a am permis, ku ci am permis daal dafay mel ne si ginnaaw dañ la fay cacheter rewande.com, ah, virgule, man tey.
Waaw, wax nga dëgg de.
Dawal nu mu leen neex, nu mu leen neex.
Non, mais mbaa gaañuwul rek.
Man kay nee na ni juróom-ñeenti wee yee dañ xaw ma.
Juróom-ñeenti wee.
Ah, xam naa kii, xam naa Xam naa booy yi dawal moto yi tey pose we yi la dayante.
Xanaa bi muy dugg ci oto bi dafa make up de parcure manicure.
Non, xam naa booy yi di wër di teg ay we rek, xam nga ñoom dañuy soxla ay we.
D'accord. Mais massa quand même.
Waaw waaw.
Dal ak oto bi xaw.
Waaw waaw. Adduna rek noonu la. Lu la si nuyoo rek tàggoo na. Gis nga koor gi jeex na.
Ban koor?
Léegi ñu ngi ci woor sànni bés boo woor dootoo ko woor. Léegi kay léegi ma dellu ngaay nag de. Ey
Yàlla bari na sutura.
Woor wàcc gi xanaa.
Yow mais looy def mais moo xamul sax li xew. Lii dafa metti.
Waaw waaw.
Waaw, c'est bien. C'est bien, woor wàcc.
Waaw waaw, woor wàcc waaw.
Comme disaient les Français, jeûner et laisser. Jeûner et laisser mooy woor wàcc. Jeûner et laisser.
Jeûner de garde de moo gën jeûner et laisser. Jeûner de garde. Woor garde.
Yow de loolu laa wax.
Waaye yow.
Loolu laa wax. Léegi bés boo war dootoo ko war.
Yàlla bu oto ngaay Yàlla bu oto ngaay am.
am. Ah, bés boo war dootoo ko war.
Yàlla oto ngaay
Ah.
Mais oto ngaay bu amul yow yaay sonn de.
Kii laqale la yow. Yow boo demee di nga fidd sonal nga waa ngaay.
Waaw, ngaay laay
Yàlla oto ngaay ñàkk nga korité sax Ndakaaru ñu am jàmm.
Ah.
Sonal nga noonu ngaay ngaay.
Mais kii bu korité Dakar yaay sonn de.
Ngaay kat ñetti kër képp la de.
Loo ci xam?
Waaye jël na ngaay tawi ko ba mel na usine. Te ngaay lu ndaw la de. Booru tali bi doo ngay ngaay. Lu ne ngaay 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 ngaay.
Nee na.
Ah.
Yàlla nu Yàlla nangu sunu koor.
Amin amin yaa rabbal alamin. Loolu la jërë ñaan te waaye man koy wax fàttali leen bu ñu fàttee muuru koor bi de.
De non non non.
Ah.
Non non.
Ah.
Soxla wala nga dëkk. Kii ga yow sa dëkk di yow ñu la gën a ngandee dëkk fee sax dañuy nekk ci wax ba mu jeex du doo xam fuñ dëkk. May nu jàmm. Waa Casamance nga ne di jooy, waa Fouta nga ne seen hectare kenn xamu nu mu toll. Te dañ koo garder dignité simplicité. Kii dafa orgueilleux.
Am na lu fi xew man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Ah, ma joojo.
Waaw.
Yow foo jëm ni?
Damay dem vee ji wàllu ñaw yi, dama yegg yëgale ñaw yi bii Ndeye Ndiaye Tyson laa koy ñawal. Ndeye Ndiaye Tyson bu Pikine. Te il faut ma veille ñaw yi, xam nga surtout liggéey bi dafa xaw a tar.
Waaw, ma joojo, mbaa nit ñi duñu jooy ren?
Jooy mooy la?
Ah, ñëw de engagé yu bari yooyu ba sa atelier fees. Loolu laay bañ, damaa bëgg képp koo xamante ne indi na fa ñawam rek nga ñawal ko, mu bañ a xëy jour ko jóg di jooy di jël jëla joogaay no. Loolu laay bañ.
Waaye léegi man apprenti Yàlla la wala lan la ba képp koo xamee ni dama ko war a liggéeyal, ñëpp a war a jot seen liggéey, kenn du am problème, kenn du kii yooyu daal. Da nga bëgg wax daal ma satisfaire àdduna bi daal, loolu nga ma bëgg a saf.
Waaw, loolu da yow yaa jël engagement ne da nga koy ñaw kay, da nga leen war a ñawal temps ak heure.
Àdduna doxewul noonu.
Ah.
Jour Korité.
Ah.
Ñoo ne di jooy noonu ndax seen yére parewul, loolu xorom la ci ñaw. Ndax nit da koy fekk ni ko kaay ma ñawal la temps, mu ne noo jëndaguma tisi tey sa client toog seen kër taxawaalu lambar lambar càmbar càmbar yi na gouverneur u Ndakaaru ba xolam sedd ñëw indi la tisi ni la ñawal, da nga koy jël encaissé lijjanti sa kër bàyyi ko mu toog parce que yow tardé woo, moom moo tardé.
Waaw, bu waree dem génn solu te du mun a solu.
Bu nu jullee pare la xew yi
Ah, ma joojo, xoolaat leen seen liggéey bi li ngeen koy defee nag.
Am na yoo xam da ngay ñaw sax dul ko sol.
Ma ne xoolaat leen seen liggéey bi. Dee leen jël loo leen attan.
Loolu soo yoon nekk si daal yi nga jug fee dama nga kole ji ko.
Loolu kay amul benn problème. Man wéyee naa si bu yàgg.
Am na lu fi xew man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Way.
Yow kii yow la, yow ma ne la bul xool laa la wax, jarul xool fii, sécuriser naa ko, amul dara ko la
Waaye amul sécurité, loo sécuriser? Yow kër gaa ngi nii, bu Adja génnee ne tëll yam ci yow lu may wax.
Damaa xool fii ba muy wóor ba pare moo tax ma koj la fii. Yow la moo tax jëloo samay appel?
Bay ma ne ci réparateur bi laa jóge nii, Mbay Njaay ma nga nële, ma nga nële, boo yoree nële, ma nga nële.
Yow kañ la sa téléphone yàqu ba nga xanaa tey la yàqu?
Du day planqué wu.
Kañ la commencé di
Day planqué fi mu ne boo ma woowee bala ma laa wuyu fi mu ne kenn xamul kañ la te bu ma décroché.
Ma ni la li nga ma war a jox joxoo ma ko moo tax nga nekk fi naan sa téléphone dafa planté wu. Te réparateur nga. Du ma wax ndànk laa la wax, du ma wax ndànk.
Suturaal ma.
Du ma la suturaal laa la wax. Yow lii mooy lan? La moo tax ma leen ko jëloo samay appel?
Léegi ma bëgg indil problème.
Ñaata fan gisuma la pour lan?
Ana bëgg ne woon ci yow?
Mu ngi fi ba tey.
Ah waa, léegi kon doo ma sutura, doo ma sutura. Bul ma waaw, Li mu lépp lijjanti naa ko, ndax dégg nga ma, réglé naa lépp, dégg nga ma.
Boo defoon li ma bëgg, dinaa la suturaal. Man mënatuma xaar laa la wax, mënatuma ko.
Waaye léegi man yow kay Ma ni noppil, noppil, du am na lu ñu waxante woon.
Defoo ko.
Ma ni maa nga ca.
Lan nga siy xaar?
Lépp Ma ni lijjanti naa lépp, ma nga tege de côté. Man bu soo xoolal, may ma ba suba, suba ak jàmm danaa ko yëkkati. Teg ci sa loxo.
Man moom mënuma xaar ba suba, mënuma xaar ba suba, léegi nga ma koy jox.
Maa la ñaan.
Déedéet, mënuma la may loolu. Fan laa koy jëlee? Kon dama am yu ma war a régler.
Waaw, léegi kon léegi ma ko ban heure jot ni? May ma d'ici 3 heures de temps.
3 heures de temps yàggatul de.
May ma 3 waxtu.
Dama lay wax rek.
Yow ma ni dégg du maa la ñaan.
Sinon de.
Ma ni yow kay may ma
sama buntu kër dootoo fa teg sa tànk. Xam nga li ma la wax.
Ma ni loolu nag xoolal, dee dem sawaraama ko gënal. Lu ma nar a xañ sa buntu kër, ma xañ ko ak dundam. Loolu moom na la leer nañ. Ah kon kay oui, ba dawal gaaw, dawal, dawal.
Bul yàgg nag de.
Di 3 heures de temps, dawal, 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 dawal.
Dégg nga li nga def rafet na, ndax xaalis baaxut, day yàq diggante. Kër goo gis mu tas, xaalis la. Mbokk yu tas, xaalis la. Kër jëkkër ak jabar yu tas, xaalis la. Yow nag xaalis na na noo boole. Yaakaar yaay koy am naa kontaan lool bi nga del soo sa xel. Ah, fii ngay jaar pour mun a àgg sa kanam. Gis nga Mor Mbow ca Louga ak Xaadim Mbow, fii la ñu jàngi métier. Fii laa toog jàng leen ba nu mokkal. Bi nu mokkalee, li ma leen jàngal fa ma yem, ñoom ñu yokk ci seen xalaati bopp. Ñoo tax tey ñu am ay usines daal, am ay usines yoo xam ne yi ñoom dañuy dem Europe di ñëw.
Raw nañ la de.
Dégg nga, dégg nga.
Nga ñàkk nga jom ba ñooñu raw la.
Dégg nga eh.
Waa, dégg naa li nga wax.
Waa ña loolu te yow xanaa bëggoo dem Europe?
Ah kay.
Ah ah ah.
Mais yéen, mairie bi mi ngi toj.
Lu xew?
Non, mairie ba ma nga mel na tuq sa bun bu saañ ba reer fan sànni mat bu tax.
Lu mu wax?
Nee na mairie ba mu ngi toj.
Lu fa xew?
Nee na mu ngi mel ne tuq si ban saañ ba réer.
Ndeke xam nga chaque année bu weeru koor gi di jeex, ñoom mairie bi dañuy subventionné ñi nga xam les familles démunies. Mais par contre maintenant, bon, dañuy jox kër yëpp benn yoon ceeb, diwlin, suukar ak 150 000 francs yoo xamante ni pour Korité bi la quoi.
Nee na mairie ba ñooy joxe ceeb ak diwlin, suukar ak warga, lépp la ñuy joxe foofu si biir mairie ba.
Ah waaw, du ñu dem jëli, ñu dem jëli.
Ah.
Nee na pour ñu dem jëli.
Ñu dem
Non, c'est pour les résidents ñi nga xam ñoom fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu xamee xar baax et tout ah.
Waaye man mën naa war a jëli.
Yow mi jógee Ngaay.
Wala dañuy laaj carte de membre?
Non, non. Non, bu fekkee Bu fekkee ci koñ bi nga dëkk, am nga carte d'identité, am certificat de résidence, mun ngaa dem jëli.
Man bokkuma ci benn parti de. Nee na bu fekkee si koñ bi nga dëkk, nga am carte d'identité ak carte d'identité seen résidence, mun nga dem jëli.
Waaw, man mi xam ne sa jamonoy beles laa fi ne woon nag.
Waaw, kon nga jur sa carte d'identité.
Ah, carte d'identité.
Est-ce que mi nga kayitu juddoo?
Ak sa kayitu juddu.
Moom laay xalaat. Yee, dama ñëw yónnee ngaay. Gis nga ilimaan ba fa ne.
Ah.
Man ak moom ñoo maase. Te bàyyi doon na wax ne ñun ñu nga juddu ci jamonoy ñebbe ju bari ja. Léegi nag bu ma demee, moom kenn dinañ ko bindal ci identité am li ma yónnee rek mu sama kayit.
Ça se passe pas comme ça.
Nee na du demee noonu de.
Nu muy demee?
Ni muy demee mooy pour am ci ndimbali, foog nga juddoo ci koñ bi, yaroo fi, màggee fi. Yow Ngaay nga dëkk.
Nee na ñi di juddoo si koñ bi, màggee fi, yaroo fi, waaye yow Ngaay nga dëkk comme man.
Kon ñu dem ngaay.
Non, dem leen Ngaay, parce que là da ngeen waxoo am carte d'identité, am kayitu juddu.
Waaye man am naa. Man sama problème kay mooy damay laaj ci ndegam carte de membre parti bi la ñuy laaj, ndax man bokkuma si benn parti, aw ma carte de membre.
Ah, tout d'abord yow dëkkuloo fi.
Paate man.
Waxuma parti de, carte de membre laa wax.
Ah, parti, parti.
Ah, du question de parti ou nga adhéré ci parti wala nga ñàkk adhéré ci parti. Xam nga la mooy wax ji mooy ndimbal li ñu ngi koy jox waa koñ bi, ñi fi dëkk. Bu fekkee dëkkuloo fi mooy loolu. Ñi fi dëkk aussi, bu nu amul certificat de kayitu juddu, du nu mën a bokk ci ndimbal li. Vous comprenez? Moo tax kayitu juddu am solo.
Waaw, nee na maag yow mun nañoo muñ te xam ne lii du suñu affaire.
Déedéet, déedéet. Moom li nga ma wax léegi, mu ne waa koñ bi fi ñu juddoo.
Bu fi ñu toppee loolu Ndakaaru ñëppay dem, ñoom juddoo ñu fi de, dañ fee ne. Kii président juddoo fi.
Fu mu juddoo?
Fatick. Ah, te mi ngi fi, kon moom du am ci ndimbal.
Bu fekkee yow yoroo sa kayitu juddu, bu yabu nga teel ko wuti, parce que li ma metti rek mooy dangay dem ba mujj gi ñu lay wutal certificat de décès, ñu doog lay wutal kayitu juddu. Loolu rek a war na a metti.
Loolu mooy lan?
Nee na.
Ah.
Lenn rek ka naqari si yow.
Ah.
Mooy da ngay dem ba nga xamante ne dee nga.
Ah.
Moo ko wax de.
Ey ey ey, say waajur ay dee de, dee waxuma fii la ne ko kuf mala kuf mala dee. Yow mu ne ma dee waxoo ci dara.
Waxi dee. Kan moo ko wax waxi dee?
Moom.
Lan moo tax nga seytaane? Barke yaa Rasulallah, musuma ko wax.
Waaw.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Ah waaye yow tegal lii ci waañ wi te génn waay. Mais looy def nii? Lii mooy lan? Ah, dugalum mbuuj lii nga ne ci yoon wi yëpp nga ŋëbër ŋëbëri ko di kaas rek.
Ma la tontu, yow yaa bëgg Père baal wax dee.
looy wax? Mënoo bàyyi boo nekkee sa nawle yi bu ñu ñëwee nga may benn benn la ko ñaar ñaar.
Yow yaa yow dama ne nga noppi nga mel ni kuy juddu weeru baraxlu di bat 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 ba père looy discours.
Loolu mooy Foo ko teg? Ah.
Yow 5 kilos ceeb, benn diwlin 5 nii, diwlin ñaata lañ jox benn bidon? 5 litres.
Waaw.
Lu ma koy doyee ak 2 kilo suukar?
Mani biteelu dëwlin boo ca boole 5 kilo ceeb, kooku mënoo cee ceeb lu man 2 fan.
Dama ne la man Père yaa war a bàyyi wax.
Matul 2 fan. Ah, yow yaa war a wàññi diw gi ci lekk gi.
Ah, maa war a Xam nga lan la?
Weeru koor da ngay wàññi diw gi ci lekk gi. Diw gi baaxul.
Xam nga lan la? Bàyyil boo defee sa dégâts ba pare. Yow boo toogoon ma dem jël li may jël, nga dem jël li ngay jël.
Nooy jëlee li ngay jël?
Kon doo ko def, waaye fa nga nekk naan may père de famille, may jëkkëru diw, may yow ku looy présenté? Looy présenté laa xamul.
Waaye yow sama digganteeg monsieur maire, monsieur le maire bu ma ko waxul ni maay sa borom kër yi xam na ko.
Yow monsieur le maire da laa considéré.
Bu ma ko waxul ni man maay magu nu mu tuddati ma magu.
Da ngaa wax a wax a wax a wax ba jaan génn sa gémmiñ. Bàyyil wax, bàyyil wax. Monsieur le maire dafa mën farfarloo. Maam Numbe ngi nii, fecckat la. Ah, dafay jaay ne fecckat international moo tax ñu dem di jox ko caaku ceeb ak duulin, te dëkkul fii di Medina, Medina la dëkk, dëkkul Wakaam. Pour la xale bi Maam Numbe fecckat bi.
Ku mu jox saako ceeb? Kon monsieur le maire da koy doxal.
Ah, mi ngi noonu de. Mi ngi noonu.
Da koy doxal.
Xaw ma nag nu mu fa demee, waaye jox na ko saaku ceeb, jox ko duulin. Xale yi la ñuy bañ a gis, mun la gisee nga jong ma di fël falaale rek, nu jël la di la jox gratuit. Pour lan? Pour lan? Waaye nag lii moom dina fi jeex. Man nag ceeb beeg diwlin dama koy jël sax delloo ko ko, wan ne ko man du ma miskin, maa ngi koy delloo ceeb beeg diwlin. Man du ma miskin, dama koy delloo. Far farloo jël xale yi di leen def lu leen neex. Ay fecckat, fecckat ngay autorité. Man maam Ndumbe kii bandi la. Waa parti bi nag nañ def lu leen neex, def lu leen saf, di partage lu leen neex. Man Mansour lii dafa ëpp.
Waaye man lu mu ca mënti doon war ngaa bàyyi bu nekkee ci biir nit nga may jaay làmmiñ.
Yow buñ la Parce que yemoo.
Bu ma ko defati. Bu ma ko defati.
Boo yemalewul dama la yem. Yow piis naa la ci biir nit ñi, wokku naa la nga yor mi yow yor micro.
La ma fa discours daa rafet.
Looy discours?
Du ma discours.
Boo discours woon nu jox nu lu jar discours sax, waaye dañ noo xeeb, jox nu ay 4 5 kilo ceeb, diwlin ak toqi suukar. Pour lan?
Feebar bee tax, corona bi.
Gis nga sa wax ji boo ko bàyyiwul di nga xëy suba corona, corona boo xam ne wax moo la ko indi ci biir. Yow dama lay pini tey, doo ndogu tey, doo ndogu, doo lekk, doo naan. Jàll ci biir, jàll ci biir. Yow lépp yaa ma ko yóbbee. Jàll ci biir. Ñu waxee ngay meles meles di jaay kilifa dara bu ma yow rombal nii.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi rëba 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 rëb.
Te wax naa la ba tàyyi, man xam nga dugg ay mbiri teg ak i natt, man noonu dara dama ciy wóolu.
Natt baaxul.
Ndax réew mii nu ne dégg bërki dem boo njaay am na ko fi 40 millions yi jàmburum la yóbbu.
Yóbbu ko fan?
Koñ ba yëpp danoo dajale jox ko natt ba, koñ ba di riir, millions ya bari ba dee, mu xëy xëy ne tër dem yoonam.
Waa loolu balaa càng yóbbu ko banque.
Ah ba déet, yóbbu ba
Boo ko soxlaa jël, waaye ay natt yooyu wóoru. Man natt yi moom mënuma cee bokk sax moom, loolu waxatuñ ko. Su ma ko mënoon sax du ma ko def.
Surtout yéen jigéen Yéen jigéen moom, te bari na ci jigéen ñoo xam ne surtout ñaareel yi. Ñaareel yor na jikko boo xam ni moom baaxul.
Jikkoom baaxul.
Dépense bu ko jëkkëram jox, bu demee marché dana ca cof, dana ca dagg lum de dem nattee.
Loolu de dëgg la.
Te loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Loolu baaxul.
Du 40.
La ne fuuf.
Waaye kooku mu tax jëlu xaalis def ko ci banque.
Tër rek moom Nit ña danoo xool xool xamul nu ne def jëkkër ja leen dem gis jëkkër ja ne leen man kooku ba ma ko mayee baat yàgg na, kenn xamul kaw la ne, kenn xamul suuf la ne.
Yaay, yow noppi yaay, lii maa koy lijjanti yaay, noppil. Yow nel patt rek yaay, dimbali ma rek. Ñoo ngi nii toog, xaw ma lan la ñuy nekk di wax nii.
Wax de dina la.
Waa baax na yaay, yaay coupeel, maa ngi lay woo.
Ko ñuus nag, jëkkër ji nekku fi.
Mais yéen est-ce que ay nit ngeen?
Ci lan?
Yéen dama leen di laaj ndax ay nit ngeen wala yéen ay dof ngeen?
Ii.
Yéen seen bopp yi est-ce que dafay fonctionner tuuti?
Ci lan?
Yéen doo yi ñu doon joxe fii nga xamante ni moom mooy mairie bi, ngeen dem di ko jëli.
Pour lan? Fan ngeen ko teg? Yow xanaa sa jëkkër ji su matadee nga mottali ko. Yaa gën a ñàkk jom ñëpp.
Ah ah.
Yow est-ce que ni
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, xam nga da nga réew.
Déglu leen ma wax leen. Xolal, xulóowu ma.
Mani.
Dama leen di wax.
Mani.
Père, déglu ma.
Mani.
Mus ko fi.
Waxal ba noppi, waxal.
Père, xam nga lan laa lay wax? Yéen ñaar ñëpp laay waxal nag. Xam nga lan laa leen di wax? Du ngeen ay néew di doole. Xam nga don yëli ñan ñoo ko war?
Yu mag Néew di doole yu mag.
Mani mani, ndax man nga maa bàyyi man nga man nga maa mayam déet?
Adja, doo ma doo noppi ma wax.
Kii dafa réew.
Vas-y.
Dama ni yéen du ngeen ay néew di doole yoo xam ni dañoo war a maye ay don ci kii bi, ci mairie bi ngeen dem di ko jël. Parce que sama jëkkër mi ngi fi joxe ndékki, di fi joxe añ, di fi joxe reer. Yéen a ngi lekk ba suur, di naan ba màndi, di dem fu leen neex, di ñëw fu leen neex. Waroo leen nekk naa da ngeen dem di jëli ay suukar, ay meew, ay ceeb ci ay mairie. Loolu xam nga ñan ñoo ko mérité? Ñi nga xam ne dañuy dëpp cin. Mais yéen, yéen a ngi ndékki, yéen a ngi añ, yéen a ngi reer, manqué wu leen dara. Ba pare ngeen di dem ci ay mairie di jël ay ceeb, ay diwl, ba pare di yàq sama crédibilité jëkkër, di yàq crédibilité.
Crédibilité jëkkër mooy crédibilité boppam bu yàq. Da nga koy wax li nga ko war a wax.
Mani Déet, yow dimbali ma, doo ko may mu daaneel.
Kay du daaneel de kii.
Non, damaa xam ne yéen du ngeen ay nit.
Du daaneel.
Ah.
Ma mani Dégg dama ni dama laa déglu nga jox ma ma recevoir ak sama dignité nag, capté ko téye, ndax dégg gis na ma xaw ma la doon sa paxi bakkan yi di mel ne poosi caaya.
Yéen est-ce que ay nit ngeen?
Ngay sëññi sëññi bëñ ñu mel ne koketi mbaam yi nu indi ci réew mi.
Très bien. Très bien.
Nga dam dégg, dama lay wax rek, dama lay xamal ñaar. Man duma sa morom, sa jëkkër duma moromam.
Waaw waaw.
Dégg nga ma? Bu may dem di jëli, man damaa représenté dara ci tund yi.
Très bien.
Monsieur le maire bu amee réunion léeg-léeg ca wiil, man la yebal yónni ma.
Autorité nga.
Bu doon yi dikkee, man damay jël discours. Bu nu jëlee doon jox ma, damay jël.
Foofu nga ñàkkee jom.
Maa jël.
Foofu nga ñàkkee jom.
Ñëw.
En tout cas li ma lay xamal mooy sama chocolat bu ñëwee dina ko dégg. Falaayam.
Très bien.
Waay yow.
Yow yéen xamoo leen seen bopp nag, xamoo leen seen bopp. Très bien ça. Tey nag moom, tey dama laa fan. Tey wane nga fula, wane nga fayda, wane nga kilifa. Gën naa la bëgg, gën naa la nopp, gën naa la loow.
Bisuma na dem ci biir.
Yow nag danoo woor. Loolu la ci Iran wax garaaw.
Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Loolu lu mu kër ndono gi ci koñ bi ak koor gi, rëba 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 rëb bas uude mi ci kër gi, jarbaata bi ci kër gi, tooni mën na métier mi.
Xaadim, gis nga, xoolal Moustapha mi ci kër gi, Mariama rek la bëgg.
Xanaa xamoo, gisal per bu xar ni mu coofee, kolle rek la bëgg. Njol toj toj moo toj kaa ni paccal li ngoom na ci bëggëj naan ñeex ma te naan neex na.